Bismillah, barke borom Touba. Ñu indilaat leen geneen xasida ak Sëriñ Fallou Mbàkke mu ciy ñaanal waa àdduna ci tartari jamono ji. Mu ngi tàmbalee ci bismillahi, maa ngi tàmbalee ci tur Yàlla arrahmaani, moom mi yërëm bépp mi def ci àdduna, arrahimi, moom mi yërëm ku ko sobb alaxira. Ñun dey Sëriñ Fallou laa nashku, duñ jàmbat mukk amra menn mbir li xëyrika jëm ci keneen ku dul yow, ilaahal wara, yow borom mbindeef yi. Amul menn mbir mu ñuy jàmbat keneen ku dul yow, yow Yàlla mi moom mbindeef yi. Wama in lanaa, te dee duñu ñeel iltijaa wéeruwaay dahra diirub jamono illaa ilayka, ku dul yow, ku dul yow duñ ko def wéeruwaay, yow Yàlla suñ borom. Wala naata déen ñun naqaafu ñuy ragal addura lor mi man siwaaka, muy bàyyi ko ci keneen ku dul yow. Amul benn lor bu ñuy ragal lu dul bu jógee ci yow rek, laa mukk mukk. Kazalika niki noonu laa narjoo duñ yaakaar si waa yusrikum lu dul seenug yombal, yusra ak yombal. Amut fenn fu ñuy yaakaare ak yombal ci metti metti yeeg tartari jamono fu dul ci yéen suñ borom. Wa ahlu dunaate waa àdduna ax na tar na, metti na, wor na alayhim ci ñoom suroofuha ay wëlbatikoom, ay soppaxndikoom. Nee na wëlbatiku yi àdduna, changement yi metti na lool ci waa àdduna. Wa ma minhum amut kenn ci ñoom waa àdduna illaa aqu kabidin, lu dul ne boroomu res la, boroomu xol xarraa bu tàng jër. Amut kenn ci ñoom lu dul ne ay njàqaree ko wër, ci ay tiis la nekk. Wa fii ma madaa, te ca la weesu woon la wëy daaxa taroon na lool ak zamaanu jamono ji alayhimoo ci ñoom, la weesu woon metti na lool ci ñoom. Wa fii ma sa yaati, te ci li nar a ñëw, liy ñëw, fal yakun na nekk zawara zifra, njaw di féete ginnaaw rek. Bu dee da nga koo jël comme xabari yakun gi, maanaam li nar a ñëw boo nefut ndànk mooy gën a métti. Bu dee da nga koo jël nag comme càkkuteef, comme talab, wa fii ma sa yaati, kon ci li nar a ñëw, fal yakun na nekk zawara zifra, di leen féete ginnaaw, maanaam metti yooyu na leen féete ginnaaw, na tàqalikoog ñoom. Fa min am na ci ñoom mustakin way jàmbat faqran ak ñàkk. Am na ci ñoom waa àdduna ñoo xam ne ni ñàkk mooy seen problème. Wa min mustakin balaa, am na ci ñoo xam ne ni ay balaa, ay nattooki tiis mooy seen jafe-jafe. Wa min mustakin diinan, am na ci ñoo xam ne ni jafe-jafe yi diina lañ am, moo xam pas-pas, moo xam lu mu doon. Am na yeneen téere yu def day nan, maanaam bor. Am na ñoo xam ne ni kon bor la ñuy jàmbat, boo ko defee day nan. Wa zaata, kooku day axra moo gën a tarle min humoo ci ñoom. Ki nga xam ne day jàmbat bor, bu dee day nan nga ko def, wala diine, bu dee diinan nga ko def, kooku moo gën a tarle ñiy jàmbat ñàkk wala ñiy jàmbat ay balaa. Fakun na nga nekk yow suñ borom daafi an di aji jañ, di aji dàq shakwal jamihi, njàmbatal ñépp, wa amahum, ta nga matale leen bi lut fin ci ñeewantu. Na nga dàq mbooleem li ñuy jàmbat, indi leen ay xéewal, ta nga matale leen sag ñeewantu yow buur bi. Wakun ta nga nekk rabban, buur boo xam ne ni raofan aji ñeewantu lay doon binaa ci ñun, barraa di aji baax. Na nga nekk Yàlla buur boo xam ne nii dang ñuy ñeewantu, di ko baax jëme ci ñun. Wa yaa aaliman, yow Yàlla mi aji xam min naa ci ñun assaraira mbóot ya, yow Yàlla mi xam suñuy secret, fastu ran na nga suturaal maha ibana suñuy ayib, wan surta nga tasaare lanaa ñeel ñu rabbana yow suñ borom azikra tudd ga. Na nga tasaare suñu tur te nga suturaalal ñu lépp loo xam ne ni ay secret la. Mu ne xat waqaf naa, ñun dey taxaw nañ bi baabikum ci seen buntu, wuqoofa dalilin, taxawaayu aji torox. Ñoo ngi taxaw ci seenu buntu yow Yàlla suñ borom, taxawaayu ku soxla ku ko dimbale, ku torox. Wa innaa naka ñun dey la narjoo, danañ yaakaar min ko moo ci yéen al fatxa ubbeega wa nasra ak ndimbal la. Te ñoo ngi yaakaar nga defal ñu ay ubbee, ay fatxu ak ay ndimbal yu yaatu. Laxat daaxa xat na lool xaalul waxtu, melokaanu waxtu wii, wastaddata mu tar amruhoo mbiram mi. Jamono ji tar na, metti na, waxtu wi metti na, jamono ji lépp a metti. Fa farriñ na nga wuññi ilaahi yow Yàlla buur bi karbana suñu njàqare, nag ñu wuññil njàqare, saafaraal ñu lépp luy jafe-jafe. Wat faxi ta nga jañ addura lor ya, lépp luy lor nanga ko dàq, jañal ñu ko. Wa baarik ta nga barkeel li ahli cheikh yi, ñeel waa kër sëriñ bi, fi diini ci wàllu diine, wa dunya ak wàllu àdduna. Waa kër Sëriñ Tuubaa nang leen defal lépp luy barke ci seen wàllu diine ak seen wàllu àdduna. Wa awli ta nga wàcce inkisaaran ci bépp damm-damm min humoo ci ñoom sarmada ba faw jabra jang ba. Lépp loo xam ne ni ab damm-damm la rek, nang ca wàcce lu koy saafara, lu koy pansement, maanaam bépp jafe-jafe rek na nga indi solution ba saafara. Alayhi Yàlla nekk ci moom sëriñ boobu mu tudd ridar rahmaani, ngërëmal Yàlla mi aji yërëme, fii kulli saatin ci bépp jamono, Yàlla ngërëmal Yàlla di wàcc ci moom Sëriñ Tuuba. Bi maxdoomihi ci daraja yi kam doon liggéeyal assaami kay aji yëkkati ko daraja, ajjalil waraa gën jaa kawe mbindeef yi xadara ab kem ab dayo. Ki nga xam ne moo gën a kawe ab dayo, moo gën a kawe daraja ci mbindeef yépp, muy yonent bi alayhi Yàlla nekk ci moom salaatullahi xéewali Yàlla yi, suma salaamuhu topp dolli muccam, bi aalin ànd ak waa këram, wa asxaabin ak i saxaabaam, ak malu ña nga xam ne matal nañ al amra mbir ma loxoo ñeel ko. Ma ngi ñaanal yonent bi ak i waa këram ak i saxaabaam, ñoom ñi nga xam ne ñoo mottali mbirum diine ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon foofu la xasida gi yam.
Yàlla nañ ci daje ngërëmal Sëriñ Touba ak ngërëmal Sëriñ Fàllu. Jërëjëfe borom Touba.